Ñu dëkkul naan dañoo réew wala dañoo soxor wala dañoo iñaan wala dañoo dof. Yoonu dëgg moo mel noonu. Suñ la waxul da nga dof, wala ñu ne la da nga soxor, wala ñu ne la sa xol bee bon, wala ay da nga tardé, da nga raté, yooyu yëpp soo ko déggul, xamal ni nekkoo si dëgg. Voilà, sama sëriñ Baye Niass nee na dégg naa lépp ba mu des bàyyi ëmb na, te góor su doon ëmb dinañ ma ko waxal, du dëgg. Waaw, yoonu dëgg boo ko jëlee moom, saa waay, lu ne di nga ko dégg, lu ne di nga ko gis, waaye tànk yaa ngi sincère, di sérieux, di dëggu, li ngay wax ak li ngay def nga ànd si ak conviction. Waaw, dëgg rek kay dëgg te mooy mujj. Ala kulli xaal di nga am ndam. Fen bu jëlee ascenseur yoonam, dëgg mi ngi si yoonu escalier yi, bu àggee lépp leer naññ. Ni ñu doon dénoncé Macky Sall di ko xeex après élection 2019 bi laa génn kaso, tombeex coowu pétrole bi, ma def si single Bukki Pétrole. Waaw, mi ngi si YouTube bi tamit. Bukki Pétrole laa ko tuddee. Benn sound Aya Nakamura laa remix woon, mooy Pukki Pukki bi laa remix, xam nga. Waaw, sound yooyu yëpp mi ngi si net bi. Léegi après ñu ànd si tamit, nekk si di xeex, di xeex 2019, 2020, 2021, lépp li xew ñëpp gis nañ ko si àdduna bi. Sonko nañ bëggoon éliminer. À l'époque, soo demee si YouTube bi, defoon naa benn interview ak Suñugal 24 bi rumeur yi di commencé jug période boobu noonu. Yaakaar naa, je pense janvier la woon wala février 2021. Bokkoon naa si ñi si ñëkk a communiqué ne Sonko dañ ko bëgg sacrifier te du si dal bi yoon du jàll. Waaw kay, dénoncé da Macky Sall kasee nekk si ginnaaw lii, dañ koy jaay doole. Sonko lu ñu ko munti waxal, saawaay du siif. Waaw, te bu demoon bay siif, ñun booy boobu, booy Adji Sarr, xamoon nañ ko bu yàgg, parce que xamoon nañ ay booy nante yu ko fatoon Grand Yoff. Xam lu ma la wax? Waaw, si Ndakaaru dafa xat, ñun gaa lu ñu bëgg xam-xam ko, xam nga. Waaw, ñu génn jël position ne Sonko kenn du ko sacrifier. À l'époque 2021, ñun ñoo génn si mbedd yi, ñoo ko diriger ak suñu ay booy, ak suñu ay rakk, ak suñu ay grand frère. Waaw, di xeex koñoo koñ Medina bi. Saawaay, archive yaa ngi fi. Saawaay, li xew Medina musu fa am ci histoire générale u Sénégal. Boo demee sama page Facebook Khalifa Rappeur, boo remonté vidéo yi 2021, mars 2021, di nga gis sama ay direct. Waaw, en direct laa doon def xeex yu bëri, en direct laa ko doon def, yor sama moto di romb si koñ yi, yooyu noonu yëpp pour motiver jeunesse bi, encourager leen pour ñu génn di xeex. Comprendre na? Waaw, ñu gëm Sonko ndax wóolu ko, xam ni kii maye Yàlla la, Yàlla maanaam moo ñu ko indil comme genre prophète pour mu libérer Sénégal. Xam nga? Waaw, man mii di wax ak yow, 2021 boobu noonu bi affaire yi jàllee ba ñu libéré Sonko, parce que dañ ko naroon sacrifier, jàllul. Xam nga? Bi Macky Sall delloo ginnaaw nax naan « Je vous ai compris la jeunesse », di ñu jéem a teg xel, xam nga, gars yi bàyyi mu sedd. Te boobu sax Sonko moo ko si génnee, parce que Sonko moo ñu ñaan ne nañu arrêté xeex yi, nañ bàyyi mu sedd. Xam nga? Waaw, bi ñu bàyyee noonu mu sedd nax, Macky Sall dem na préparer li muy def, dem jëndi ay armam ak yeneen ak yeneen, ay nitam. Boobu Sonko mi ngi woon si Assemblée nationale bi, ay nitam di ko xeex si Assemblée nationale bi, bi ko Mary Sylla doon attaqué noonu, ba Sonko di ko duma, ba ay marakisam yi di naaw noonu. Yéen ngay fàttaliku Mary Kiis, ba gars yi tuddee ko Mary Kiis, Mary Sylla. Jour boobu laa def vidéo ne xoola, désormais léegi Sonko président Ousmane Sonko ne nga koy woowee, na ko ñëpp di woowee président Ousmane Sonko. Waaw, comme démb si man. Waaw, barki alxuraan, loolu saa waay, xoola, maa ko ñëkk wax, maa ñëkk taxaw ne xoola, léegi président Sonko, désormais Sonko mooy président Sénégal. Xam nga, ñu jóge fa nax affaire yi naqa di lëndëm, Sénégal jar fu lëndëm. Man mii ma dund si yu metti. Waa ji nii nga taf Wally Seck nekkoon gan di complice su banditisme d'état bi fi nekkoon nguuru Macky Sall, nekkoon complice su Amadou Sall, am si ay opportunité yu dul jeex, ay privilèges yu dul jeex. Waaw, am si ay milliards francs CFA. Barki alxuraanul karim, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki Seexu Tijaani, alalam bi mu yor nii, musique joxu ko ko de. Voilà, te ay def promotion góor jigéen tamit joxu ko ko, parce que yàgg na def promotion góor jigéen. Ku génn wax mu jaay la doole, porté la plainte, porté na plainte imam, porté plainte oustaz. Man mii porté na ma plainte, jaay ma doole.
Àndax banditisme d'état bi, ay Amadou Sall ak ay Dior Diagne, Marème Faye Sall, Doro Gueye, Doro Gueye jàppale ko si. Man sama sursis bi mu jeexee yàggul, fekk na Diomaye falu président ba pare. Un mois ferme nañ ma tëj ak un an 11 mois sursis. Tu te rends compte? Ay affaire showbiz, ñu condamné ma si 2 ans. Affaire de showbiz, ñu condamné ma si 2 ans.
Il voulait te faire taire quoi. Dañoo bëggoon nga noppi parce que en te disant sa sursis bi, buñ ko dóoree sursis bu nu gudd, bu waxee rek dañ ciy profité jaay ko doole tëj ko. Donc yow, vu que ñoom xam nañ ne tu es intelligent, xam voilà, dañ lay teg au bout du mur quoi. Mais continue, je te coupe pas, allez-y.
Noonu la demee.
Gars yi, tapote leen waaye, tapote leen ngeen partagé, tapote leen ngeen partagé, tous ensemble.
Xam nga ñoom sax balaay sax ñu may jàpp, daan nañ ma proposer comme ni ñu daan defar jeunes sénégalais yu bëri, les soi-disant influenceurs, gars yi bëgg lu yomb yi rek, ñëw di leen proposer ay 2 millions. Ñu si bëri dañ leen doon jox ay 2 millions, 2 millions, ay 5 millions, ay 10 millions, xam nga, pour xamalan ñuy communiquer, di wax ak jeunesse bi, di leen gëmloo ni Sonko ay doomam du ñu génn si mbedd yi di xeex, dee leen toog seen kër yi, bu kenn génn di xeex, man du ma génn, du ma xeex. Booy loolu lañ doon wax. Da ngeen fàtte, fàtte xaju fi de. Waaw, fàtte xaju fi. Daaw rek booy loolu lañ doon wax ba daaw géej. Booy message yooyu nañ doon tenir naan ay xama bu kenn génn, nañ toog suñuy kër. Manifestation yi, ñun manifestation saa waay xoola bu amul sax laa lay wax nii. Maay fàttaliku xoola comme démb si man Sonko benn vendredi mooy bi nga ko barricadé koñam ne du génn dem julli juma. Jour boobu noonu xoola neex ñu de Medina nañ génn rek yëngal, yaa ma gën a xam. Waaw, booy seen yaram tàng, ñu taal fa benn bus yëngal town bi. Waaw, jamono yooyu Medina bu jugee yeneen koñ yi dañuy jug. Est-ce que lu ma lay wax nii? Fët fët.
Waaw, Medina kay xam naa leen, boo dëkk Rebeuss moom lay xam bu yow na. Vas-y, continue.
Nante yi xoola bu ñu taalee engins yi, xoola benn cinq équipe bu ñu defee ni dugg benn koñ baare yëngal saltel, booy koñ yi génn, ñu bàyyi leen fa dem feneen. Xam lu ma la wax? Yëngal town bi laps de temps, fët fët. Waaw, fët fët nga dégg rajo yi gaan gaa yaa ma gën a xam. Loolu tey si tey, loolu comme ndox si ñun, parce que ñun Yàlla dafa def, man mi di wax ak yow, def naa école police 5 ans te dañoo dund medd. Waaw, jot a dëkk ay Médina, ay Fass, Colobane, Grand Yoff, Sicap. Dañoo xam town bi, ay booy Ndakaaru nañ, ay booy town nañ, fii nañ dëkk. Après xamanteex nax nante yi, góor Yàlla yi quoi, champion yi moo tax may wax, comprendre na? Waaw, mais pas dunguru yi, markatu taat yi, góor Yàlla yi dëgg nga xam ne lu mu naqadi naqadi dañuy génne, dañ koy coacher, dañ koy lijjanti, xam nga. Voilà, Sénégal bëri na ay jàmbaar quoi si jeunesse bi, macha Allah. Ñoom ñëpp nax big love, big respect. Waaw, dañ leen di remercier, di leen motiver, di leen encourager, di leen wax ni dëgg rek kay mujj, léppay baax, incha Allah rabbi. Léegi yow tey si tey, ñun jamono yi ñuy proposer booy noonu pour gars yi di jël xaalis, xam nga, di leen jàppale seen communication à ce que ni nañ bàyyi xeex yi, politiciens yi jaruñu xeexal, ku si dee yaay perte, affaire yooyu, xam nga. Man amoon naa ay proposition yu dul jeex ak ay privilèges yu dul jeex, ay opportunités yu dul jeex. La preuve, temps yëpp maa ngi koy wax si média bi. Toog naa Walf barki Démo Njaay, yàggul ma wax ko te kenn du ko weddi si ñoom, kenn sañu ko weddi. Yaa ngi dégg? Suñ ko bëggoon weddi, dañuy yónni seen soi-disant influenceurs yooyu rek ñu weddi ne mus nañ ko jox mu jël. Du dëgg? Voilà, man ñaar dërëm musuma ko jël. Tegal nañ ma 10 millions francs CFA liquide, ma koy gis nii comme ni ma jàkkaarloo téléphone bi, ma bañ, may leen Sonko laa àndal. Nax nañ ma yóbbu ma bureau Ismaïla Madior Fall, boobu moo nekkoon ministre de la justice. Yaa ngi dégg? Te boobu Wally Seck porté gu ma plainte de. Est-ce que comprendre na? Voilà, boobu ñu ngi jaar maanaam suñu bëri bëgg ma jënd, ma bañ. Jour boobu toog nañ ñu ne ma yow yaay làmmiñu askan wi. Waaw, yow foog nga ñëw gaan défendre Macky, xam nga, jàppale ñu mooy loolu. Ma bañ, ñu wax bay bëgg a dee, proposer lu ne, ma bañ, ne leen Sonko laa àndal te dëgg laa àndal. Xam lu ma la. Après bi ñu demee ba xam ni man mii mënuñu ma jënd, loolu lañ doon wax ay booy bi dafa dëgër bopp, proposé nañ ko ba sonn mu bañ, xam nga. Si nañ yónni ngóor sii nii, xam nga moom saa waay dunguru la. Waaw, moom gars yi li nga ko defloo day da koy def. Seen lobby bi, lobby mission secrète, li nga ko defloo da koy def. Yaa ma gën a xam. Waaw, lobby mission secrète maçonnique satanique, loolu def naa si ay révélation. Ku ko bëgg seetaan na dem Sénégal 7. Expliqué woon naa yëpp, mooy bi may sol casquette bu jaune bi, yor kaaminu alxuraan bi. Kaaminu alxuraan laa yor di wax dëgg te Yàlla rek a tax, jël sama borom seede. Waaw.
Te yàgg-yàgg dëgg mooy mujj. Xam lu ma la voilà, ay affaire de lobbying.
Excuse-moi 2 secondes. Sama abonné, maa ngi jégalu. Depuis que ba ma taalee live bi, maa ngi jéem a xool, maa ngi soog a gis commentaire yi. Xaw ma woon commentaire, xaw ma nag la ñuy débloqué. Ndekete pour man TikTok moo am bug, looloo tax commentaire yi tey gisuma ko. Ma toog, tu vois, mais dama xalaat a xalaat, jël sama beneen téléphone bi, dugg ci live bi, mais ma gis ne ni que non, étoile bi la en fait. Ma dem bës, ma gis ne ni que ah, dama ko activé, looloo tax. Donc ma dindi ko. Looloo tax dama doon naan mais booy, lu tax ñëpp a toog, kenn commenté wul? Xam nga, non non, désolé Khalifa, continue. Désolé, dama doon régler affaire yi. Gars yi, tapoté leen.
Léegi bi ñu proposé ba sonn ne booy bi dafa dëgër bopp, si nañ yónni ngóor si ne ko demal nga plainte. Jour bi mu fay dem, benn guddi àjjuma la, benn jeudi si guddi. Information yooyu yëpp ci saa si laa ko yëg. Voilà, vendredi la ma gendarmerie woo ne ma dag may indil plainte. May leen maay Medina. Ñu yónni benn cag-cag mu indil ma convocation bi. May leen lundi dinaa ñëw. Si diggante bi am na ay kilifa yu ko yëgoon ne ma dañuy def intervention. May leen bu kenn def intervention, soxlawuma intervention. Barki Seexu Tijaani, billahi wallahi wa tallaahi, li may wax lépp laa lay wax. Sa live bii nii, lépp lu ma fi wax, su ma fi waxee benn fen, Yàlla bu ma am dara si Baay Ñas. Barki Seexu Tijaani.
Sama gars yi, tapoté leen, partagé leen, enregistré leen, faut que ñëpp xam. Voilà, allez-y, continuez.
Du ma tuumaal, du ma sosal kenn. Am na ay kilifa yoo xamante su ma waxee seen tur, ñoom dinañ xam bu baax, waaye jarul ma leen di tudd. Wax nañ ba sonn ne ma non, dañuy intervenir, xam nga, jarul ngay dem, bul dem. Léegi garaaw nañ ko lijjanti, nañ wax ak booy bi, nañ la jubóole ak moom. Ma bañ, may leen bu kenn intervenir, ah, nañ ma bàyyi ma dem wuyu sama convocation. Alors ma dem. Bi ma demee, ñu téye ma. Bi ma téyee, lendemain bi foog naa nañu woo 6000 problème, mu ñëw, ñu téye ko moom tamit. Mais moom dañ ko téye si violon bi, mu tiit, commencé jooy.
Attends, 10 000 problèmes wala 6 000 problèmes?
6000 problème. 6000.
Kon Sénégal dafa am 10 000 problèmes ak 6 000 problèmes.
6000 problème, waaw, 10 000 problème. Mooy suñu grand frère quoi, moo dëkk Medina, moom suñu grand la. Suñu dëkkoon.
Si, gis naa ko, on est amis sax si kii bi.
Waaw, moom tamit big big love, big respect quoi, tantaw, macha Allah. Waaw, moom nu mu munti mel moom, ah, dëgg la àndal, te day xeex di promouvoir dëgg, di ànd ak dëgg, te day dénoncer yëpp yu bon quoi. Yàgg nañ bokk ay combat, yàgg nañ ànd si ay combat xeex góor jigéen ak yeneen ak yeneen, xam nga. Waaw, moom sama jantal grand la, sama waay la. Mais léegi 6000 problème bi mu ñëwee, commencé fa nekk di jooy, di àbb téléphone, di woote. Boobu mi ngi woo waa kër Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye. Waaw, gars yi di ko ree, xam nga. Waaw, muy woote naan pour gars yi nañ ko baal affaire yooyu noonu. Ba noonu ma dal si kawam ne ko booy, xam nga rek mooy loolu. Boobu xam nga jote nañ fa quoi. Ma dal si kawam ne ko yow yàq der nga, xam nga. Waaw, après noonu gars yi defeere ñu. Bi ñu defeeree ndax ñu dem flagrant délit, ñu war ñu àtte. Moom mi Wally Seck, saa yu waree ñëw du ñëw. Juge bi di renvoyer affaire yi. Deuxième fois bi si la aalu mer, mu ne bu beneen yoonee su ñëwul sax dama koy àtte. Troisième fois bi ñëwul, te akamaa bëggoon mu ñëw. Waaw, man de su ma la porté plainte, bu ñu waree taxaw tribunal, damay ñëw taxaw de, damay ñëw taxaw. Waaw, ne la lii ak lii ak lii, xam nga lu ma la. Voilà, waroon na ñëw taxaw naax. Su boobaa man su ma waxee, nit yi dofuñu quoi, te salle bi fees dell la defoon, micro yaa ngi fa. Ni may waxee nii saa waay nu ko gën a fort laa doon waxee. Juge yi ma jàkkaarloo ñoom di wax dëgg, wax naa dëgg te Yàlla rek a tax. Nee naa leen man aw ma problème ak moom, lijjantiwu ma ko, waaye man damay xeex góor jigéen, damay xeex kuy promouvoir góor jigéen. Voilà, xam nga, damay xeex ñuy def promotion homosexualité. Après damay xeex tamit homosexualité, te activiste laa. Damay xeex maanaam par principe ak par conviction. Waaw, toutes les injustices et tous les contre-valeurs. Waaw kañ, xam nga lu ma la. Waaw, jamono yooyu noonu xamoon naa lu bëri, mais soo waxee gaan saawaay mooy que da ngay saraxe sa bopp, da ngay sacrifier sa bopp, du dëgg, parce que banditisme détail moo fi nekkoon. Macky Sall, booy wax dëgg sax da nga lay tuumaal, sosal, coller le motif, wala ñu ñëw làqatu si benn nit, Ñëw jaay la doole, xam nga, si problème bu ñàkk fayda, ay affaire showbiz, ñu condamné ma si 2 ans. Tu te rends compte? 2 ans 1 mois ferme, 1 an 11 mois sursis. Ma génn si weeru koor bi. Bi ma génnee si weeru koor bi, troisième jour weeru koor bi, ma génn, dama ndogul ak def vidéo. Vidéo boobu noonu, boo leen recherché si internet bi, di ngeen ko gis. Est ay dégg? Xalaa, mais xam nga weeru koor doo tal yu bëri. Boobu amoon na ay invitation sax, ma ni non, ak koor gi nii garaawul quoi. Xam nga, ma concentré wu sama weeru koor. Après mooy loolu, xam nga. Mais nax bi ñu demee après di xeex, gis ngeen daaw Wally Seck bi muy joué Bercy, tombeex sénégalais yi di xeex, jeunesse sénégalaise di xeex banditisme d'état bi fi amoon, nguuru Macky Sall. Mu dem France di jouer, am ay jeunes sénégalais yu ñëwoon foofu di manifester seen colère. Mais yow, ku ñëw di manifester sa colère, mais respecté leen, nga xam ni ñi ay sénégalais nañ, sa ay mbokk nañ, si àll bi ngeen tase. Du dëgg? Youssou Ndour, bi nga ko defee si saalam, dafa maye une minute de silence, jox leen micro bi, bàyyi leen gars yi exprimer wu, libéré Sonko di yuuxu. Xam lu ma la, loolu mooy affaire de gentleman, loolu mooy affaire de dëggu. Mais yow saawaay, gars yi ñëw di manifester, après yow nga jël parole di menacer, naan ay génne leen ma seen yii, boo leen ma dugalee seen yii nii, ah, di ngeen xam ni waaw, di menacer sénégalais yi quoi. Ah, te boobu noonu c'est normal, parce que Amadou Sall moo ko jël taf ko si wetam, di ko jox ay suufu Sénégal mu koy jaay. Lotissement BOA Almadi, terrain BOA yi, moom mii Ibrahima Wally Seck moo ko jaay banque BOA en 2019.
Waaw, attends, comment ça se fait que benn artiste di am autorisation jaay ay suuf biir Sénégal ay banque?
Moo ma jaaxal. Banditisme d'état rek, banditisme d'état, banditisme d'état, banditisme d'état. Macky Sall nekk fi di def lu ko neex, jël Sénégal def ko royaume. Amadou Sall nekk demi dieu, Macky Sall nekk pour moom benn dieu la. Marème Faye Sall ñuy def lu leen neex. Amadou Sall, Macky Sall moo ko joxoon marché auto état yi, muy jënd ay auto luxe di jox booy bi, booy bi di jaay, booy Wally Seck bi. En parlant de auto.
Amadou Sall, doomu Macky Sall, moo ko doon jox ay auto luxe mu koy jaay.
Waaw.
Donc ça veut dire là dañuy def ay blanchiment d'argent, mais am na.
Blanchiment d'argent, blanchiment de capitaux, parce que li ma lay wax nii yàggul, yàggul. Présidence récupéré nañ ay auto luxe yu bëri si moom mii nii, Wally Seck bii. Xam nga lu ma la wax?
Présidence carrément.
Waaye président si boppam, directeur des moyens généraux wax na ko, Cheikh Omar Diagne.
Mais lu tax duñ ko arrêté, tëj ko comme tous les Sénégalais?
Mais moo ma jaaxal, moo ma jaaxal.
Peut-être que dafa xam lu bëri.
Mais comme nee nañ haute cour de justice lañ doon xaar, assemblée nationale. Ñu ngi xaar ñu installé assemblée nationale bi. Ñun loolu yàqamti nañ ko, parce que ñun xeexuñu nii rek pour yaa ma neex nii wala yii mooy loolu. Xeexuñu ba mu am ay martyr, xeexuñu saawaay ba perte si saawaay lu ne, perte suñu temps, perte suñu énergie, daj si lu ne, am si ay séquelles ak yëpp. Yow saawaay nga xeex ba ñu rey nit sa kanam, wala nga gis nit ku dee saawaay, nit
Mais est-ce que waa diaspora bi, yow, pour yow, xam nañ lii yëpp?
Ah mais bien sûr que xam nañ ko.
Non, man personnellement, man lu bëri yaa ngi ma koy découvrir loo, tu vois. Mais diaspora bi ñu bëri ñoo ngi fii, c'est-à-dire que am na lu bëri xamuñu ko ah.
Naa la gën a ñëwal si yu bëri. Gis nga terrain Almadi yi, Amadou Sall ak Doro Gueye ak Mamour Diallo, ñi ma la limal yëpp, jox nañ ko ay suuf. Moom Wally Seck moom moo jaay banque BOA terrain Almadi yi, lotissement BOA yi, moom mii moo leen ko jaay, moom ak jabaram, ay milliards francs CFA. Waxuma la ay milliards francs CFA yii nii, ay virement liquidité liquide. On transportait l'argent par liquidité. Saa waa ji, déggoo ma de, te li ma lay wax nii.
Mais Normalement, lui, il doit être mis au même niveau que tous les gens qui sont accusés de détournement de deniers publics.
Bien sûr, bien sûr.
Et normalement, sénégalais yi dañ ko war a boycotter ay concert am su fekkee li ñuy woote dëgg la si ñoom. Parce que munoo leen féete, munoo leen féete ak kii, yeneen complices yi ngeen bëgg leen tëj, alors que ñoom ñëpp beneen. Après day ñëw fii, ngeen jox ko doole, mu ñëw salle Adidas Arena bi bu feesulee sax, Day jël xaalisu dëkk bi, ñëw complété ko, blanchir ko, ne Adidas Arena fees na, am naa ci lii ak lii ak lii. Mun na def benn Adidas Arena, mun na def benn Adidas Arena, jël xaalisu dëkk bi, complété ko, ne lii mooy sama bénéfice, l'argent est blanchi.
Merci beaucoup, nice. Non yàlla, macha Allah quoi, big respect. Li ma neex si yow mooy t'es très intelligent, macha Allah. Loolu kase la, blanchiment d'argent la. Boo gisee soirée yu bëri yooyu noonu yëpp ñuy def, ah, ay di dem soirée naan dañuy dem jouer fii tey, dañuy dem jouer fii, yooyu yëpp ay blanchiment d'argent la. Te dama ni tey si tey l'État est responsable, parce que xam lu tax ñoom dañ leen fal, donte ni maanaam justice dafa war a crédible, souveraine, indépendante, xam nga. Mais tey si tey justice bu defee kumba am ndey, kumba amul ndey, wala justice maanaam àttewul yoon wala àttewul dëgg, kan mooy nekk responsable yi? État mooy nekk responsable, exécutif mooy nekk responsable, parce que exécutif moo tànn maanaam procureur, désigner ay magistrat ak ñeneen ak ñeneen, du dëgg?
Exactement.
Voilà, moo tax ma ne la tey si tey ñun yàqamti wuñu, ñun yàqamti wuñu de. Ñun fi mu toll nii, xoola, comme maanaam dañu doon gëmloo ni maanaam foog ñu jar Assemblée nationale pour jàpp sàcc yi, ñi sàcc suufu Sénégal yi di caxat-caxatee ak ñi sàcc alalu Sénégal, nañu foog ñu teg Haute Cour de justice. Haute Cour de justice boobu yàqamti nañ ñu teg ko. Suñ ko tegee, bu ñuy jàpp sàcc yi, ñoom suñ leen jàppul, ñun dinañ génn en tant que activiste, lanceur d'alerte, dénoncé. Yaa ngi dégg? Voilà. Te gis nga, bu ñu jub jubal jubanti, suñ ko gisul, dinañ xeex maanaam comme ni ñu doon xeexee nguuru Macky Sall. Te loolu dañoo ànd ak pouvoir bu bees bi fi nekk nii ay année di xeex par conviction ak ay principe, di dénoncer nguuru Macky Sall, di ànd ak ñoom, di leen jàppale. Man mii daaw bi may woy président Ousmane Sonko, ñëpp a découragé. Bi ñuy jàpp Sonko, Sonko nekk grève de la faim, ñëpp a découragé. Sama ay booy di jël ay gaal di dem Espagne. Si laa génn woy président Ousmane Sonko, ne suñu président mooy Ousmane Sonko, def ko vidéo clip. Yaa ngi dégg? Mi ngi si internet, mi ngi si YouTube bi. Man bi may woy président Ousmane Sonko, benn artiste woyu ko. Xamaluma la wax. Voilà, parce que lépp maanaam amoon nañ maanaam ay conviction.
Te man li ma jaaxal, c'est sénégalais yi. Man instant yi waxuma ak yow, mais sénégalais yi laay waxal en général. Normalement boo leen amee ay artistes yii di protéger seen culture, kaas bu jotee duñu ragal a kaas, dénoncer bu jotee duñu dénoncer kaas, duñu ragal loolu. Ragalu ñu ñàkk seeni contrat, ragalu ñu ñàkk seeni xarit. Quand il s'agit de Sénégal, ñoom ñooy nekk au premier lieu. Lu tax ñooñu noonu amuñu ay millions de nit yu leen di suivre ci réseau yi? Yéen en fait Pour protéger benn dëkk, ñii ngeen war a jox doole, pas ay Adamo, ay je ne sais pas quoi.
Ñoo bëgg lu bon.
Dugg naa ci comptom, gis naa ci comptom day def ay vidéo yu am importance, di dénoncer problème yi nekk Sénégal. Bon, mi ngi Sénégal, ngeen xam ne nii que bu doon fen, arrêté nañ ko, alors que mi ngi sur place. Donc ci vidéo yi muy def, vidéo yooyu ñoo war a nekk partout, gars yi di partager. Te loolu mooy suñu objectif. Ñi nga xam ne ñoom ñooy sentinelle Sénégal yi, ñoom ñoo war a am doole ci internet bi fii nii. Même ñun suñu genre yi sax, bu ñu déconné, ñu mu ñu ne allo sa waay, tranquille. C'est de ça qu'on a besoin, les gars. Te lii du yoon. Il a combien d'abonnés? 219 personnes, 19 000.
Waaw, macha Allah. Mais xam nga, tey si tey yella, lii mooy Sénégal, lii mooy àdduna. Àdduna moo toll maanaam si niveau hypocrisie bu amul fenn. Xam nga, nit yi ñoo bëgg lu bon. Xam nga, axiru zaman la quoi, da ngay comprendre. Xam nga, xam ni Yàlla moo ko bëggee nii quoi, xam nga. Waaw, tey say booy xeex dëgg, ànd ak dëgg nii, nekk nit ku dëggu, di dund dëgg, ba pare di wax dëgg, di si waslu àq, di xool sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak say morom, di si xool sa njaboot ak sa traayu bàmmeel, doo bëri ay soppe te da ngay bëri ay noon, comprendre? Loolu Yàlla moo ko wax si axiru zaman ak si maanaam mujjum jamono yow. Loolu Yàlla wax na ko si axuraan, xam nga. Waaw, loolu de, loolu rek maanaam day dëggal ni yow yaa ngi si dëgg, comprendre? Yoonu dëgg dafa metti quoi, xam nga. Waaw, moo tax ku dul jàmbaar rek du ko dund quoi, xam nga. Waaw, mais léegi tey si tey man boo gisoon lu taxoon maanaam ñuy xeex, ànd ak pouvoir bi, ànd ak Sonko, ànd ak projet bi, di promouvoir projet bi, bu ñu nee bracelet, ñu jënd ay bracelet yu dul jeex di.
Di takk di maye. Xam lu ma la, bu ñëwee cotisation, ñu dugal suñu xaalis. Bu ñu bëggee def benn affaire boo xamante ni du yoon, ñu génn ci mbedd yi di xeex. Man bokkuma ñi nga xam ne dañuy def nii téléphone ne xam nga génn leen ngeen xeex wala affaire yooyu ay résistance. Non, non, man dama doon génn ci mbedd yi. Est-ce que am lu ma la wax nii di gisanteex nante yi? Nante yi sax dañ doon dal sama kaw ne ma noo yow da nga fës, xam nga, waaw, séyal. Xam nga lu ma la wax, man dama doon génn sur le terrain di xeex. 2021, la preuve, vidéo yi mi ngi sama page Facebook, yaa ngi dégg. Voilà, 2021 benn instant bi ñuy menacé sénégalais yi, man vidéo laa def en direct di leen waay saaga ja ñaanal ñoom ñëpp, yaa ma gën a xam. Ba pare ne leen tey ni ñuy gën a mën a xeex, boo leen yore suñu ay bakkan jël leen, yaa ngi dégg. Te bu doon démb ma defaat ko. Mais 2023 booy xool foog nga làqatu, boo làqatuwul da nga lay jël tapel la ay terroriste, xam nga. Waaw, moo tax xeex yi dañ ko doon def par technique, dañ doon làqatu, yor suñuy kagul, yor suñu ay gants, di former ay équipe, xam lu ma la wax. Waaw, yor ay cocktail yu mool ak yeneen ak yeneen, mooy loolu daal. Mais xam nga tey say maam dama la bëgg wax ni ñun dañoo xeex ànd ak projet bi, te projet bi lu tax ñu xeex xam pour lan la? Jubbanti Sénégal ak Sénégal normal, nekk dëkk bu jub bu jaar yoon, boo xam ne ay blanchiment d'argent yi ak ay caaxaan, ay promouvoir yu bon, ay promouvoir ay caaxaan, yàq jeunesse bi, yooyu noonu yëpp, maanaam même bi ko fi jëleewul totalement sax, dañuy wàññi seen doole carrément. Comprendre na ba nga xam ne benn 1% wala 2% si askan bi ñoo koy dund. Xam lu ma la wax? Voilà, looloo taxoon ñuy xeex de. Waaw, dañoo xeex te tey si tey Sonko bi ñu gëmoon, tey nañ ko gën a gëm. Man mii di wax ak yow, Sonko tey laa ko gën a gëm, parce que gëm naa ni Sonko du ñu mës a trahir, te Sonko du mës a trahir sénégalais yi, te du mës a trahir maanaam concept bi ma lay wax nii, mooy jub jubal jubbanti, dëggal jubal leeral. Parce que Sonko macha Allah jullit la, te nit ku dëggu la, nit ku baax la, comprendre na. Voilà, léegi nag tey si tey moom moo nekkoon tête de liste Assemblée nationale, jox nañ ko majorité totale absolue, waaw, avec 130, 131 députés. Xam lu ma la léegi lan moo des? Ñu installé Assemblée nationale. Bu ñuy installé Assemblée nationale, ñu installé Haute Cour de justice, ba pare jàpp sàcc yi. Moom mii prête-nom la ba nii ma wax ak yow, prête-nom wu Cheikh Kanté la. Te Cheikh Kanté xam ngeen ni ay milliards yu dul jeex la sàcc. Waaw, Cheikh Kanté port rek laa lay wax nii, sàcc na fa ay milliards yu dul jeex. Xam lu ma la wax? Waaw, sans compter saa waay Amadou Sall, nee naa la dil yi mu daan seq ak Amadou Sall. Amadou Sall suuf yi mu ko daan jox fii mu jaay ko banque BOA, ay milliards francs CFA liquidité, moo wax jabar ji, yaa ngi dégg. Waaw, sans compter auto luxe yi. Auto luxe yi bu yoon defoon yoon rek laa lay wax, heure bii mi ngi si kaso bu yàgg, parce que auto luxe yu bëri si moom mii lañ ko jëlee. Waaw, xam lu ma la wax? En parlant de auto, yéen a ngi fàttaliku auto Verratti, Marco Verratti, xam ngeen Marco Verratti?
Verratti, ouais, la marque Verratti.
Marco Verratti.
Xam nga
italien bi nekkoon PSG.
Si si. Si si.
Xam nga oto sàccoon nañ ko.
Marco, ah, Marco Verratti bu PSG.
Marco Verratti, italien bi nekkoon PSG noonu, waaw.
Exactement, yeah.
Waaw, te mu sax nii Verratti.
Waaw.
Otoom sàccoon nañ ko. Xam nga otoom sàccoon nañ ko pare. Moom mii buntu këram nañ ko fekk. Interpol buntu këru Wally Seck la ko fekk. Yaa ngi dégg? Barki Alxuraanul karim.
La voiture auto Marco Verratti bi ñu sàcc Paris fii, buntu këru Wally Seck lañ ko fekk.
Buntu këram nañ ko fekk.
Non.
Interpol buntu këram la ko fekk moom mii.
Interpol carrément.
Interpol laa lay wax, yaa ngi dégg. Mais xam nga temps boobu, temps Macky Sall, banditisme d'état bi dañ ko doon protéger, comprendre na?
Waaw.
Banditisme d'état bi dañ ko doon protéger, c'est-à-dire moom place am kaso la woon bu yàgg. Mais man li ma gën a naqari mooy xamalan moom place am kaso la, kenn tëju ko di ko protéger, moom mu jar ci suuf ñëw porter ma plainte man, ba pare yoon tëj ma man, yoon condamné ma 2 ans, 2 ans. Ba tu te rends compte, boy?
Loolu mooy moom dafa am ay complice ci biir état bi.
Non, mais ils ont insulté ma dignité, ils ont piétiné ma dignité, ils ont insulté et craché sur mon honneur. La justice sénégalaise dañ ma saaga, dañ ma toroxal.
Ça, c'est vrai.
Jàmbaar nañu toroxal, góor yàlla, champion garmi gor nañ toroxal. Mu naqadi ma ba si kanamu yàlla. Kalaame naa ko yàlla ji, kalaame ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kalaame ko Cheikhu Tidiane, kalaame ko Baye Niass. Tey ñu si bëri yàlla àtte nañu, parce que ñu si bëri instant bi xoola sànni nañ leen, ñu ngi Tamba te day doog a door, gisaguñu dara.
Dëgg mooy mujj. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, mais dama ni la dégg ma toroxal, jaay ma doole, mu naqadi ma ba si kanamu Yàlla, parce que moom jamono boobu place am kaso la woon. Parce que xam lu tax, même bu dul woon affaire oto Marco Verratti bi sax, am na Sénégalais boo xamante ni nii moom mii xam na ko, famille woom ñëpp xam nañ ko. Xam nga lu ma la wax? Moom mii dafa demoon France sàcc passeport sénégalais bi ma lay wax. Non, asafurlaa que ah kii ah passeport am la sàcc, passeport am la sàcc. Ñu sàccal ko Range Rover bi. Range Rover, ah, mooy affaire Range Rover bu weex boobu ngeen doon dégg, problème boobu moom ak Ibou Touré.
Si.
Problème boobu, moom moo sàcc passeport bi, ñëw fii jox ko benn femme transitaire. Femme transitaire bi jël passeport bu waa ji, ñu falsifié kayitu oto Range Rover bi. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax, maa ngi dégg bu baax.
Moom sàccal nañ ko Range Rover bi, ñëw dawalal ko ko ba fii Sénégal, mu jël oto bi jaay ko ñetti nit yu bokkul. Jaay oto ñetti nit yu bokkul ndax mun na xaw a louche.
Merci beaucoup Marc, merci, merci beaucoup Marc.
Mun na xaw a Mais loolu mooy moom, maanaam moom trafic d'influence bi muy joobee ak gars yi, xam nga, ñëw comme ça jaay leen star la, du ma def yenn yi, xam nga.
Maa ngi lay déglu.
Ñëw teg la fil, xam nga, nangu exemple sa montre or wala sa benn produit wala affaire boo xam ni valeur bu cher la, comprendre na? Trafic d'influence boobu moom lay def di escroquer ay Sénégalais yu bëri. Loolu yàgg na ko def, waaw, comprendre na? Yàgg na ko def, ñun xam nañ ko bu baax a xam nañ ko bu
Mais moom papam arrêté wuñu ko woon?
Affaire faux billets yi.
Affaire faux billets.
Affaire faux billets yi sax, man xam naa si lu bëri, lépp comme démb si man. Yaa ngi dégg? Comme démb si man, waaw. Mais tey si
Ñaata faux billets la ñu arrêté papa ji, xamoo?
Non, yooyu garaawul, yooyu maanaam yooyu du dossier boobu moom garaawul, mun naa ko bañ a wax, mais dama ni.
Mais le problème tamit, c'est-à-dire que gars yi, xool leen, dama nekk di régler ay affaire fii nii, looloo tax may tourner tourner sànq ba léegi. Mais ma ne le problème, c'est-à-dire que si le père, hein, a fait des choses pas bien pour le Sénégal et le fils, doom ji ñëw defaat ko, à un moment il faut que ñu wax ko, parce que ñun bu ñu déconné dañuy dem kaso. Lu tax ñun yeneen Sénégalais yi, bu ñu déconné ñu dem kaso, ñoom bu ñu déconné, détournement d'argent, ah, gauche droite? Dégg naa sax am na ay fecc katam dañoo foon benn xale bu ndaw ci kanamu scène bi en direct, dañ leen condamné.
Ay fecc katam ñoo doon fóonante, dañoo fecc bay fóonante.
Subhanallah.
Tëj leen si kaso sax. Waaw, ay fecc katam ñu fóonante ba ñu tëj leen si kaso. Mais xam nga tey si tey moom papa ji dañ naan Yàlla na ko Yàlla yërëm, comprendre?
Amin, amin.
Waaw, parce que xam nga tey si tey moom moo waxoon ne maanaam du ma góor jigéen, juruma góor jigéen, waaye góor jigéen bu ma joxee xaalis ma jël. Xam nga wax boobu dafa doy waar.
Oh, subhanallah.
Boobu dafa doy waar. Moo tax Yàlla na ko Yàlla yërëm daal, xam nga.
Subhanallah. Subhanallah.
Waaw.
Subhanallah.
Mais léegi tey si tey moom ñun affaire yii nii yëpp ñun mënul daw suñu yaram, ñun mënul daw suñu yaram, waaw, te mënul nekk star suñu kanam, parce que xam lu tax ñun ay booy taaw nañ, ay nante, waaw, dëkk juddoo Medina, dëkk Medina, dëkk Colobane, dëkk Fass, dëkk Sicap, Sacré-Cœur 7 ans, yaa ngi dégg, waaw, dëkk Grand Yoff,